Sallallahu alayhi wa sallam nee talabul ilmi, sàkku xam-xam, faridatu, farata la, ala kulli muslimin, ci bépp jullit bu góor, wa muslimatin, ak jullit bu jigéen. Sadaqallaahu aziim.
Sëriñ Daara jaaraama, Sëriñ Daara jaaraama, Sëriñ Daara jàmbaar nga. Yàlla Yàlla buur fay la, coono yi te nangul la, sa liggéey bi yàggal la, fi waral la jàmbaar nga. Sëriñ Daara jaaraama, Sëriñ Daara jaaraama, Sëriñ Daara jaaraama, Sëriñ Daara jàmbaar nga. Jërëjëf Sëriñ Daara, sukuran Sëriñ Daara, tegeloo Sëriñ Daara, yokku njal ko jàmbaar nga. Sëriñ Daara jaaraama, Sëriñ Daara jaaraama, Sëriñ Daara jaaraama, Sëriñ Daara jàmbaar nga. Sëriñ Daara jaaraama, Sëriñ Daara jaaraama, Sëriñ Daara jaaraama, Sëriñ Daara jàmbaar nga. Sëriñ Daara jaaraama, Sëriñ Daara jaaraama, Sëriñ Daara jaaraama, Sëriñ Daara jàmbaar nga. Sëriñ Daara jaaraama, Sëriñ Daara jaaraama, Sëriñ Daara jaaraama, Sëriñ Daara jàmbaar nga. Daara jaaraama, Sëriñ Daara jaaraama, Sëriñ Daara jaaraama, Sëriñ Daara jàmbaar nga.
Jërë ngeen jëf, macha Allah. Fa tabaarakallaahu, di ku gis photo boobu noonu, muy soxna Kadi Baara, nekkoon jigéenu Oustaz Abdou Qadir, dëgg-dëgg nekkoon ndey ci daara ji, daan taxaw daara ji ci lu man ci guddeem ak ci ay bëccëgam yépp. Fa tabaarakallaahu, ba Yàlla def mu jiitu, Oustaz ne dëgg-dëgg dana ko fàttaliku, dana ko rendre hommage. Moo waral photo boobu. Mu ne xale yépp ñu ngi ko xamee woon ci bàjjan Touba, ngir njëriñ gu mu amaan ci ñoom ak ci daara ji. Kon nag lépp lu baax loo xam ne doon na ko def, yal na ko fekk yowmal xiyaamati. Dem na fa mbaax amee solo, yal na ko Yàlla fay mbaax kem mbaax ak Yàlla ga ci barke bi sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg-dëgg Oustaz, jëf ji rafet na lool. Loolu mooy teraanga, doo ko faaye ak fàtte.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل تعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم.
يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون. صدق الله العظيم.
Jàngal ñu nan lañuy gëmee Yàlla sunu borom.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ni ñuy gëmee Yàlla nag mooy ginnaaw boo gëmee ne am na, na gëm ne tàmbalewul fenn, yamul fenn, nuroowul ak kenn, moroom mantawut ak kenn, kenn bokkul ak moom wuuram ga, te lu muy def ci coobareem la koy def. War na ba tey na gëm ne Yàlla taxul, gumbawul, luwul, umpalewul, amul lenn lu gaali ci kaw loosam. Lu muy defal mbindeef yi ak mbaaxam rekk a tax, waaye waru ko. Nii la ñuy gëmee Yàlla. Wallahu taala alam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.
Bismillahirrahmanirrahim. Fala uqsimu bil khunnas al jawaril kunnas wal layli iza as'as was subhi iza tanaffas innahu laqawlu rasulil karim zi quwwatin inda zil arshi makin muta'in thumma amin wa ma sahibukum bimajnun wa laqad ra'ahu bil ufuqil mubin wa ma huwa 'alal ghaibi bidanin wa ma huwa biqawli shaytanir rajim. Fa ayna tadhhabun in huwa illa dhikrun lil alamin. Liman sha'a minkum an yastaqim wa ma tashaa'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Sadaqallahu al-azim. An Anas ibn Malik radiyallahu anhu, jëlee Anas ibn Malik Yàlla ka Yàlla gërëm, xaala wax qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neen ma razaqallahu ku Yàlla wërsëgal imraatan saalihaatan jigéen ju baax, faqad aanahu Allahu Yàlla dimbal na ko ala sati diini si xaaj diini, fa yattaqillah na ragal Yàlla fii sati saani si xaaj ñaareel ba. Axraja Tabarani, Tabarani ñoo gën. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. وتلك حجتنا نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Jàngal ñu lenn ci dénkaane yi sëriñ bi jëm ci taalibe yi.
Salaamu aleykum wa rahmatullah. Lii nag am dénkaane la bu jógee sëriñ bi jëm ci taalibe yi. Sëriñ bi nee na yéen taalibe yi, xam leen ni kat askan du taxa bokk ak nit ku baax ëllëg. Yàlla joxe na ci misaal ci doom yenent Yàlla Nuux. Yàlla da ko wax ni bokkul ci yow te Nuux moo ko jur. Qaala yaa Nuuhu innahu laysa min ahlika. Lii taxa bokk ak nit ku baax mooy jëf yi méngoo ak ndigal nit ku baax kooka. Innahu amalun xayru saalih. Moo tax Yàlla wax ni askan ci àdduna la yam, ku faatu kenn du la laaj ban askan nga bokk. Fa iza nufixa fi suuri fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaaluun. Waaye lu am solo mooy mbooloo moo munti bokk, fexe ba xam la dëppoo ak lislaam sa mbooloo ma te nga xar sa tànk tubéy. Walladina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imaanin. Soo ko defee ëllëg Yàlla mën na laa rusee kilifay mbooloo ma, tinu la ci darajaam, yéegee la fu moom. Alhaqna bihim zurriyatuhum wa ma alatnaahum min amalihim min sayin. Li xew nag mooy yàq deru nit Yàlla, mooy di tiitaroo santam ba barkeem te awoo ndigal ak mbooloo nekk sa ginnaaw di la dooleel. Loolu la Sëriñ Tuubaa tuddee woon jaamu xërëm, xibaadatul asnaam. Te waxoon na taalibe yi ne leen ko leen mënti àndal na doon ko leen womat ci xam-xam ak jaamu Yàlla te di leen moytuloo aada ju bon. Yaquuduhu bil ilmi wal ibaada kama yurabbi bi tarkal aada. Nitu Yàlla yi nag kenn mënta yàq seen der ndax Yàlla moo leen setal, te ku Yàlla setal kenn mën laa tilimal, moo xam noonu biir baa noonu biti. Alhaqu min rabbikum faman saa fal yumin wa man saa fal yakfur. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوا فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فلا يخاف عقباها. صدق الله العظيم.
Sëñ Abdou, ku feebar ndax day bàyyi julli wala?
Déedéet, li fekk ñi àndal xelam alumu feebar feebar ba tax na kum nit ki war naa xam li mu jullee bu feebaree, te noonu mooy dañ koy tegalee nii: su mënee taxaw ba ne wéeru mu def ko, su ko mënut mu taxaw te wéeru, su ko mënut mu toog te bañ wéeru, su ko mënut mu toog te wéeru. Ñeenti yi lu mu fi def man la ko féetee kaw jullem day yàqu. Su mënut dara si ñeenti yi mu seet benn si ñett yi may bëgg a wax, te mooy te dee si wetu ndeyjoor maa bu càmmoñ maa jaaxaan. Wallahu taala axlamu.
ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون. الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون. وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين. أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون. وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. صدق الله العظيم. Ni ñuy gëmee téere yi suñu borom wàccee mooy nga gëm ni Yàlla ko wàccee, mboolem la ca nekk moo ko wax. Seenum lim mën na 104 téere, waaye nag ñeent yi rek moom lañ war a biir xàmmee ko, te ñooy Linjiil si Isaa lañ ko wàccee, Zabuur si Daawuda leen ko wàccee, Tawret si Muusaa lañ ko wàccee, ba tey Alquran si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi lañ ko wàccee. Ba tey Ibrahima wàccee nañ ci moom 10 téere, Siisa wàccee nañ ci moom 50, Idrisa 30, Adama 10. Kon loolu mooy 104 téere yi. Ku ci wedd benn ab yéeféer lañu lay jàppee. Waaye nag ñu xam ne téere yooyee bari na lu ñu soppi. Alquran rek moo cay téere boo xam ne Yàlla aar na ko ba dara soppeeku wu ca, ni mu ko wàccee woon noonu la mel ba suñu jonni tey. Nii la ñuy gëmee téere yi. Wallahu taala alam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا الحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه، قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. قل هو ربي لا إله إلا هو، لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب.
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Dañu bëggoon a xam nan lañuy gëmee dogalub sunu borom.
Li ñuy gëmee ndogalu suñu borom mooy nga gëm ne lépp lu am Yàlla, kenn mënta ama dara ku dul moom. Lépp lu am ndogalub Yàlla la, moo xam lu neex la mbaa lu naqari. Lépp lu mu may jaamam nga nang ko, lu mu def ab jaamam nga nang ko. Wakiirlu nag bokkul ak bàyyiniku rek lu am nga ne Yàlla, ndax Yàlla ndogalam ci ay sabab rek la koy jaarale. Nii la ñuy gëmee ndogalum suñu borom subhaanahu wa taala. Wallahu taala alam.
لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله. وأنه قال من دل على خير فله مثل أجر فاعله. Suñ Borom subhanahu wa taala nee na képp nga xam ne tegtale nga ak yiw, yiw woowee nga tegtale képp ku ko jëfe, suñ Borom subhanahu wa taala nee na dina fay ak yiw ki nga xamante ne moo jëfe yiw wi, te tamit dina fay yiw ki nga xamante ne moo tegtale yiw wi. Wa annahu xaala man daha ila huda kaana lahu min al ajri mislu ujuri man tabi'ahu la yanqusu zalika lahum min ujurihim shay'a. Suñ Borom subhanahu wa taala nee na képp nga xamante ne tegtale nga ak njub, njub woowee nga tegtale képp ku la si wuyu si, suñ Borom subhanahu wa taala nee na dina ko fay ab yiw ki nga xamante ñi nga xamante ne ñoo wuyu si njub moomee, te tamit dina fay njub yiw ki nga xamante ne moo tegtale njub mi. Wa annahu qaala li aliyin fa wallahi la an yahdiya allahu bika rajulan wahidan xeerul laka min ujurihim shay'a. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yow aliyin, giñ naa si Yàlla ni Yàlla jaaree si yow ginni benn nit moo ëpp yiw si yow fuuf si nga feesal aduna bi ak juri kër yi nga xamante ne ñoo gën a cher. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان تسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل. إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. صدق الله العظيم.
Waqad qaala Allahu taala, suñ Borom tabaraka wa taala wax nañu ne: wa taxawanu, na ngeen dimbalante, alal biri, ci mbaax, wa taqwa, ak ragal Yàlla. Lii may bëgg a wax nii ñu ngi ko bind ci sooratul Maa'ida laaya 2. Boo demee ca bopp saar bu fekk fa. Waqad saa wer nañ ani rasulillahi, jëlee nañ ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, annahu, naka moom, xaala, mu wax ne: wallaahu, Yàlla, fi awni abd, Yàlla mi ngi nekk ci dimbalal jaam bi, maa kaana abdu, di fekk jaam bi, fi awni axihi, mi ngi ci dimbale mbokkam jaamam. Wallahu taala alam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. صدق الله العظيم.
Yan sarta mooy tax bi julli war?
Sarta yi tax julli war nag mooy bu waree sangu farata maa nga war a jàpp nga def ko balaa ngay julli. Bu sobe taqee ci yaramam maa ci colam mbaa ci jaadaam mu raxas ko balaa julli. Bu ko defee buy julli mu jublu xibla muur xawraam. Xawra nag suñu ko waxee ci góor mooy lu tàmbalee ci jumbaxam ba ci bëti wóom ya, loolu mooy li mu war a muur. Suñ ko waxee ci jigéen nag mooy yaram wépp lu ci dul xarkaram ak ñaari tënk loxo ya. Kon jigéen buy julli daraam warta feeñ ci aw yaramam lu dul yooyu ma wax. Sarta yi nag mooy dajee ci yow nga dooray mën a julli. Wallaahu taala alam.
Jërëjëf.
Di ndokkeel sëñ daara sëñ Abdou Khadir Cissé, liggéey bi rafet na lool macha allah, ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi. Ñaanal ko Yàlla, yal na Yàlla sàmm daara ji, yal na Yàlla suñ borom yokku daara ji ba lim yéene liggéeyal ci lislaam, liggéeyal ci alquranul karim, Yàlla defal ko ba mu fokk njortam. Wax dëgg Yàlla, képp ku fi teew te xam-xam ñor la, yar ak teggin ñor la, lislaam ñor la, yaakaar naa ne sa xol dana sedd guy ci li fi xale yi def. Kàddu yi ñuy yëkkati mënoon naa ñàkk, ndax lépp lu ñu waroon a wax fekk na xale yi wax ko ba noppi ci waxin wu set, waxin wu jub te mucc ayib. Bu ñu waree indi ay alxuraan, indi ay alxuraan laytaayee ko seeni wax. Bu ñu waree indi xadis, indi xadis yoon saa salaam laytaayee ko seeni wax.
Rawatina nag niñ ciy njàmbaasee njàngaleem Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Loolu nag lu tumuranke la ci jamono biñ toll. Man damay faral di wax ne, te du suñu wax sax, Sëñ Tuubaa ko wax, daara alxuraan li muy jural waajur, di ko jural sëñ daara biy jàngale, di ko jural ndongali, moom képp ko man. Feneen fu ñuy wutee xam-xam fu mën loolu amut. Ndax sëñ bi bind na ci Masaalikul Jinaan ne wa xaysuma yubasmilu sabbi fi maktabin yaktub lahu aliyu wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi faltax na mu. Xale bi saa boo duggee ci daara alquranul karim, bu ne bismillahi rahmaani rahim rek, xale bi mucc na ci sawara, waajuram mucc na ci sawara, sëriñ bi koy jàngalit mucc na ci sawara. Lii ban jàngukaay la xale mën a jëlee lii mu jural ko ay waajuram? Amul fudul ci daara alxuraan. Moo tax bokk na ci njàngaleem Sëñ Tuubaa, daan na wax ne am sa doom mën koo taxaw ba mokkal alxuraan defoo ko, nee na kaw suuf sii dara jaru ko. Kon nag bépp waajur bu Yàlla defal tawféex moo xeemem alxuraan, xeemem yaru diine, ba jël doomam dugal ko ci daara, mat naa sant lool, mat naa gërëm lool, mat naa ñaanalit, te mu xam ne lim def ndigalu suñ borom la. Doom damay faral di wax ne Yàlla mayewu ko, daf koy dénkaane. Doom bu doon Yàlla dala koo may, lu la ci neex def ak num la neexee, waxtu wu la neex, te dara du la ci fekk. Waaye jàng nañ ci alxuraan: yawma yafirul maru min axiihi wa saahibati wa bannihi, yawma yafiru maru min axiihi wa ummihi wa abihi wa saahibati wa bannihi, li kulli imriin minhum yawma izin sha'nun yughnihi. Yawmal xiyaam, ka nga xam ne bu dajeek doomam bëgg a daw, war ngaa xam ne gàddul na ko àq yoo xam ne mooy tax bu ko gisee ëllëg bëgg a daw. Te àq yooyu daf cee bokk taxawu goo ko war a taxawu ba mu xam diineem, xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam alquranul karim. Ndax xale yàgg-yàgg ci mag la jëm. Bés bu nekkee mag, boo ko waajalul ci xam-xam, waajaloo ko ci yar ak teggin, dana nekk mag moo xam ne ay waajuram tooñ nañ ko. Nettali nañ waajur wut doomam tawat, mat naa bàyyi xel lool. Doom ji bi mu tawatee daf koy yóbbu hôpital, docteur bi saytu ko, xool yaramam, génnaat xamal ko ne ko sa doom ji amatuñ ci benn yaakaar, fa la jàngoro ji toll. Mu yuuxu fa yuuxu yu metti, ñu ne ko sëriñ bi dalal, xanaa gëmatoo Yàlla? Mu ne gëm naa Yàlla sax de, waaye damaa xam ne sama doom ji ñu ma wax ne amatuñ ci moom benn yaakaar, li ma waroon sama digganteeg moom jëm ci Yàlla, jëm ci alquran, jëm ci diine, dara laa ci deful. Donte jox na ko mu lekk, jox na ko mu naan, jàngal na ko farañse, bu feebaree mu faji, waaye la ko waroon digganteem ak diine defu ca dara. Looloo waral moom waajur biñ ne ko sa doom ji day ñibbi àllaaxira, barsàq la jëm, mu yuuxu lool ndax gàddul na ko àq. Loolu nag mat naa bàyyi xel lool. Sa doom loo xër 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 ci mu am xam-xam, loo xër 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 ci mu tekki ci àddina, xamal ne àddina yàgg-yàgg ci jeex la jëm. Innal mawta alladi tafiroona minhu fa innahu mulaqikum. Dee lu ngeen ko daw daw daw, da ngeen di dajeeg moom. Bés buñ faatoo nag, lan moo ñu fay musal, lan moo ñu fay jëriñ? Mooy diine, mooy xam-xam ci diine, mooy wëlbatiku jàng alquran, xam li la ci sa borom digal nga di ko topp, xam lim la tere nga won ko ginnaaw. Li képp la. Te dunduk àddina yàgg-yàgg ci jeex la jëm. Bëri na waajur woo xam ne balaa doomam mën sax fekk na jiitu na ko. Kon su fekkee njëriñal xaalis kese kese ak tabax na kër dugal ma ci biir képp ngay xaar ci moom, te xëy na say at sax du fekkee loola, te yaroo ko ci diine, boo jiitoo lu mu lay jëriñ? Li jarta xalaat. Te di nga gis waajur woo xam ne daanaka day mel ni li muy xaar ci doom ji mooy na màgg tabaxal ko kër, na màgg nangam ak nangam. Waa léegi bu fekkee doo ko fekkee nag, Yàlla rek a xam. Boo ko fekkee neex na lool, sedd na xol lool, Yàlla na ko Yàlla def. Waaye nag léeg-léeg Yàlla def leneen. Leneen loolu Yàlla mën a def te mooy ñu juuti leen ñoom suñuy doom. Buñ defee ci ñoom diine, def ci ñoom xam-xam, suñu njariñ ak seen njariñ du raw mukk ci àddina. Xale bu juddoo, li ñuy faral di ñaan mooy Yàlla bu la njariñam raw. Bu fekkee ne kër gu muy tabax dugal la ci biir la, boo ko waree jiitu 2 at ginnaaw ga nag, 3 at ginnaaw ga nag, 10 at ginnaaw ga, xale 10 at fu mu tabaxee kër ba koy tabaxal waajuram gisoo ko. Waaye boo ko jàngaloowee alxuraan, jàngal ko diine, lépp lum jàng ci alxuraan mën la koo ñaanal, foo nekk mu fekk la fa. Kii sa njariñ saa su nekk njariñam dana yegg si ci yow.
Loolu mat naa bàyyi xel lool. Waaye li ci ëpp dañuy faral di xoolee bëtug biti gi rek. Nañ fexe ba xale bi jekku français, jekku anglais, mën a solu, bëgg àddina. Su ko defee nag Yàlla bu ko dénkee teraangay àddina mu teral ñu. Waajur yu bari bëgg nañ lii naam, waaye nag buñ fàtte mukk ne teraanga piir àllaaxira la. Sëñ Tuubaa daan na wax ne àdduna loo fi gis lum rëy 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 sutura la. Teraanga yawmal xiyaam la am, teraanga àllaaxira la am. Mu ne ku bëgg sutura ak àdduna da ngay nangoo liggéey, ku bëgg teraangay àllaaxira da ngay nangoo jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nag balaa sotti xam-xam moo koy laytaay. Ku amul xam-xam jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu dëppoo gi la sa borom digal mënta nekk. Xale yi ku dégg liñ fi wax ci sarti julli leeral nañ ko. Sarti julli kuñ ko laaj te jàngoo ko doo ko wax. Jannaa ba la na koy waral, boo jamajee ci julli noo koy defaree. Te ay jullit lañu, duñ ay yéeféer. War nañoo xam ni ñuy jullee, xam ni ñuy wooree, ni ñuy asaka, ni ñuy aje màkk, alquran ñu xam ko bu baax, mën di jëf mu dëppoog moom. Yoon saa sam ñu mën a xam lan la ñu wax ba ñu war koo mën a topp. Su ko defee buñ defee ju ay jullit, buñ toogee di ay jullit, buñ waxtaanee di ay jullit, ku jëflanteeg ñun xam ne ñii ay jullit xàqan lañ. Ni tur yi nekkee tur yu tedd, jikko ji itam noonu lay teddee. Loolu nag kuñ yarul ci diine yóbbu la ci daara da nga koy dégg rek waaye doo ko am. Te ku xool xam ne loolu commencé naa tasaaroo, jullit goo xam ne day woyof toy, tudd tur wu sell, te boo waxee wax musiba, boo jëfee jëf musiba, lana koy waral? Ñàkk a jaar ci loxoy mag. Jaar ci loxoy mag mooy jaar ci ku mel ne Sëñ Abdou Khadir Cissé mii, am yar, am teggin, am xam-xam, jekku alxuraan, te boo ko joxee sa doom amul yéene jenn ju muy def ci moom judul ni mu mel, mu fexe ba melal ko noonu. Su amee pas-pas am yitte sax mën naa dem ba liggéey ci diine, liggéey ci alxuraan loo xam ne Sëñ Abdou Khadir lu mu góorgóorlu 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 ndongoom loolu raw na ko. Te lii lañ bëgg ñoom. Bokk ñoom ñi lay nëbbatu bëgg laa raw saa su nekk tiim la. Lii bokkul ak ahlul quraan, bokkul ak njoñ Yàlla. Yàlla suñ borom képp koo xam ne ñor na la, nga bëgg ko te muy dëgg ci yow, ki ñëw ci yow ak si la ngir bëgg lu baax, boo sañoon moo lay gën fuuf. Moo tax waajur lu mu bëgg ci doomam na jàpp ne sëriñ daara bi mu ko jox am na yéene ju ko raw fuuf. Loolu mën nañ ko wax. Sëñ daara bi yor daaraam, doomi boppam feebar ca biir daara ja moo ko gënal doomi jàmbur yi feebar. Doomi boppam loroo ca biir daara ja moo ko gënal doomu jàmbur loroo ca biir daara ja. Te kenn ku ci nekk natt ko ci sa bopp. Boo yoree say doom ci biir kër gi, am sa mag bu la ñëw dénk ay doomam ndax wóolu gum la wóolu, wala sa rakk ñëw dénk la ay doomam, wala ñu vacances la, di nga gën a bàyyi xel doom yooyu nga xam ne juróo leen nu raw fuuf ni ngay bàyyi xel say doom yi bopp. Sëñ daaraa raw nag ni muy bàyyee xel doom yi ñu ko dénk, di leen saytoo noona, yéene leen ñu mokkal alxuraan, yéene leen ñu baax ñu defaru. Sëñ daaraa ci raw. Moo tax maa ngi dégg léegi kër gi ñuy nisër ngir daara ji, ngir mu gën a yaatu, gën a jàppandal. Yar na ko Yàlla sottal. Lu ci waay mën te mu mën koo barkeloo ngir suñ borom sottal ko, ci liy gën a jàppandal liggéey bi la bokk. Daara barab bi mu nekk mu moom ko lu am solo la, parce que lu yaas dafa xaw a metti te weer ak morom ma dafa jege lool, te yi war ci daara kenn xamu nu mu toll. Bëri na koo xam ne boo ko nee fayal nangam ak nangam ci xale bi, mën naa jàpp ne lu bari la, fekk ne xale bi bu nekkee ci loxoom dana ci fere ba fere ci lu ko ëpp. Yaay jënd ma mbiskit, yaay caaki rek soow, yaay nangam ak nangam, ngay jënd di fere. Boo ko doon xayma li ngay def ci xale bi ci weer war naa mat ñaari yoon boo joxee sëñ daara bi li mu war a def ci xale bi. Te yow sa kër alxuraan newu fa, déedéet. Sëñ daara boo xam ne da nga koy recruter muy ñëw di jàngale, loolu boo ko ci dolli woon xalaatal ñaata ngay dépenser ci xale bi weer wu nekk. Waaye sëñ daara bi mi ngi saytu xale bi, di ko surveiller, di la ko xoolal, di wëlbatiku, di jël li gën a tedd. Sëñ Tuubaa wax na ne benn arafu alquran moo gën yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, benn araf, ndax alquran ci Yàlla la bokk, lu ko gën a tedd fanaanul ci kaw suuf. Sëñ daara bi nag lii lay jël di ko def ci sa doom, kii mën nga ko fay. Lépp loo def ci daara ji ak lu mën a doon barkeelu képp la. Mi ngi mel ni waajur bu ko doom defalee dara, yóbbu màkkaak, jëndal otoog, tabaxal kër ak loo mën a defal sa waajur, munoo fexe fexe ba fay àq ba, da ngay jéem rek. Sëñ daara it li muy def ci doom yi, waajur wa lu mu barkeelu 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 ak lum ci farlu farlu farlu, dafay barkeelu rek, waaye mën dafay àq ba. Faxat xaqa an yuhda ilayhi karamatan bi taalimi xarfin waaxidin alfa dirhami. Benn araf bu sëñ daara xamal doom, benn araf woowu rek yey na nga yëkkati junniy dërëm jox ko sëñ daara ba. Alxuraan nag ñaata araf la?
Aw saar rek ñaata arafa ci nekk? Kon xaalis bi lu mu takku takku wala boog lu mu rëy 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 ci sa bët, lu tuuti la par rapport ak li nga xam ne loolu la sëñ daara bi def. Te wax dëgg Yàlla, jamono bi ñu toll, ku Yàlla dimbali nga am doom yu mel nii. Gis nga xale yi, jataay bi yàgg na de, jataay bi yàgg na lool, waaye ñi gën a mokk toog fii. Xale yu mel ni ñoom, boo xefee jóg nañ génn daw yi bu yàgg, nekk ca leneen ak leneen ak leneen. Nit ñi li leen tënk kenn xamu nu mu toll. Dañoo tënkoo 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 ba boo leen woowee ci lu mel nii, boo xefee dañuy jàpp ne da nga leen a tardeel, parce que TikTok li mu war a jël ci ñoom, Facebook li mu war a jël ci ñoom, Instagram jël ko, WhatsApp bi rawatina li muy jël ci waxtu yi kenn xamu nu mu toll. Te waxtu yi saa su nekk day wàññeeku te du dolleeku, ndax àpp a ngi ñuy xaar. Nga am sa doom nag, ñu tënkal la ko ba def ci moom yari diine, mu bëgg alquran, bëgg yoon saa salaam, bëgg boromam, di wax di def loo xam ne yow waajur doo am kersa mukk. Lu jafe la. Nettal nañ ko indi doomam cib sëriñam, mu saaga fa. Bi mu fa saagaa bëgg koo dóor, sëñ bi ne ko déedéet. Am na lu waajur di dóoree doom fekk ne moom moo ko sabab. Boo ko yoroon ci mu ñàkk koo xam wala mosoo koo def ci kanamam, nu mu koy xamee? Nee nañ sëriñ bi daa di woo doomam ne ko saagaal, mu ne ko déedéet, saaga baaxul. Mu demaat ci doomi waa ji ne ko saagaal, mu jaar fu doy waar, da koo xam te jekku ko. Am na ku seeti kilifa it, gis ay doomam ni ñu yaroo, niñ amee teggin, niñ melee niñ war a mel, mu yéem sëriñ bi ci njaboot gi niñ mel lool. Sëriñ bi ne ko Yàllaa ñu defal tawféex rek. Mu ne ko man de sama njabootuk bopp commencé wax a wax a wax a wax a wax a wax a wax. Mu ne ko nag boo yeboo kon xoolaat sa bopp, ndax am na ci loo xam ne yow waajur wi yaa ciy xar sa tànku tubéy sa diggante ak sa njaboot. Mu ne ko ñooñu ngay jàmbat, buñ nekkoon fii yaakaar naa ne danañ mel ni ñii. Léegi ñii nekk fii nga yaakaar ne buñ nekkoon foofa ndax duñ mel ni ñooña. Ci kilifa gi la, ci kiy yar la, ci kiy jubbanti la. Bu fekkee yow li la war dëgg-dëgg ci sa diggante ak sa borom defoo ko, te xale gis nga nawul ko dul waajuram. Soo bëggee Alxuraan mu bëgg Alxuraan, boo bëggee daara ji mu bëgg daara ji, boo bëggee àddina mu bëgg àddina, amul ma dem te ñëw. Boo gisee suñu xeet yi ñuy faral di wax lawbeeg tëgg ak nangam nangam, xam nga lu koy jur? Waajur wee koy doon. Waajur wee nekk lawbe di yett, bu juree doom mu xeemem li baayam di def, mu fekk si ko ca ba nekk lawbe ni moom. Métier dong la, du deret. Deret ji moom daa xonk fépp. Di nga gis koo xam ne mën naa tawat fii, ka koy may deret ab tubaab bu weex tal lay doon te mën koo may deret. Kon ana xeet yi? Te xale bi jàng na ko sànq, fa iza nufixa fi suur fala ansaaba baynahum yawma izin wala yatasaaluun. Bis penc kuñ fay laaj foo bokk ci wàllu xeet ak deret amut. Foofu ña ngi fay bokkee ci jëf lu baax, wax lu baax, te Yàlla rek tax. Sëñ Tuubaa nee na li wutale àdduna ak alaaxira mooy àdduna daraja joo mën a am teewul ku la bëgg a gis mën na laa gis, waaye yowmal xiyaam ña bokkoon la ñuy def képp ñoo fay gisante. Bokk di jàng Alxuraan, bokk di jëf mu dëppoo ak Alxuraan, bokk ragal Yàlla, bokk di sellal, bokk di nangam ak nangam. Lii mooy tax nga bokk ak gaa yu baax yi ëllëg. Su ko defee nag sa doom boo jubee mel ni nga war a mel, yar ko ci. Bu fekkee sa jot mayu la ko, nga xool koo xam ne lii mooy sacerdoce am, lii moo ko tax a jóg, nga ne ko sama doom a ngi nii, lii laa ci bëgg muy alxuraanu karim, lii laa ci bëgg muy yarug diine. Te daara yi mën nañu lii képp leen tax a jóg. Kon ñaanal leen Yàlla yokku leen doole. Te ni réew mi doxee, wax dëgg Yàlla néew nañ doole lool. Bu demee ci l'école yi ñu jot subvention, jot ndimbal, jot njàppale ak yomb. Te it liggéey nañ ci xelu waajur yi liggéey yu jéggi dayo ba nga xam ne liñ naan yaras muy complexe dal na ñu bari. Defar sa doom, toppatoo ko ba mu neex a gis, nga ne ko demal ca l'école ba, moo gën a yomb nga defar ko, toppatoo ko ba mu neex a gis, nga ne ko demal ca daara ja. Daara ja moom da ngay génn rek jox ko ñaar dërëm wala ñetti dërëm, ne ko acca demal jàngi gaaw. Bu solee dàll baax na, bu solee dàll baax na. Waaye l'école ba dafa mel ni dafa am noo war a melal sa doom soo ko fay jébbalee. Xalaatoo weer dee te doo ko fay. Man gis naa l'école yi français yoo xam ne li ñuy fayee ko par weer, benn internat fayee ko. Te xale yi lekkuñu fa, naanuñu fa, xam-xam dong la ñuy jàng, te xam-xam bi ñuy jàng àddina la yem ak ñoom. Daara ji nag day defar sa àddina, defaraale sa àllaaxira, jagal sa barsàq. Te daanaka ñiy yëngu ci daara ñëpp ay woy defalkatu Yàlla lañ kese. Dafa am loo xam ne koo jox doom mu téyel la ko, am na lu ci war. Xale day lekk di naan di tawat it nag. Xale bu lekkee naan tawat, kon ka ko yor kay am na lu ko war diggante ma xale bii. Yow mi nga ko jox na nga xam ne loolu waajur la war, waajur moo war a dundal doomam, donte nekkatoog ndeyam sax, waaye dundal gi yow la war.
Loolu nag doo ko gàll sëñ daara bi. Kon lu mu gàtt gàtt am na loo xam ne di nga góorgóorlu jaayante sa diggante ak sëñ daara ba ngir rawatina lim lay yokkal ci sa doom muy alxuraanul karim. Te wax dëgg yàlla wenn waajur wuy jaar ak doomam fii fexe ba mokkal alxuraan, fexe ba mu jub, fexe ba mu defaru biir ak biti, bëgg yàlla, bëgg yoon saa saam, nekk barsàq di am kersa amut. Waaye waajur wi sukuraat dem barsàq tiim njabootam fii gis leen ñu nekk ci yu jubadi yoo xam ne moom ci ñu ko sooke la bokk, mu koy fekk fam ne dara jaru. Te yaa ngi koy gis di bëri na waajur wax ci caaxaan képp la ko yàlla nattoo woon mu nekk ci di dund, jur doom yar ko ca loola xëy faatu, doom ja dàq ko ko fuuf, kii doom ji lu mu koy jëriñ ci bàmmeelam, lu mu koy jëriñ barsàq. Moo tax man naay faral di wax ne lépp loo xam ne nit sañu koo puukare woo yowmal xiyaam jarta ñeewee fii ci kaw suuf. Maa doon feesal saal sàngam ci fecc ki caaxaan ki waye ki nangam ak nangam, loolu kan moo sañ a yëkkati loxoom yowmal xiyaam ci kanam suñ borom bëgg koo puukare woo? Lii boo ko puukare mooy sa yoonu sa war a leer na. Waaye li am solo mooy doom bu jub, doom bu yaru, doom bu defaru, wërsëgam nag num toll doyloo gim koy doyloo moo koy bëril. Wërsëg yàllaa ko bind bu yàgg, moo jiitu sax suñu juddu. Ku war a barile di nga barile, waaye ku warta barile doo barile de. Yàlla noppi na ci. Kon nag li nga xam ne mooy tax nit ki sowee yowmal xiyaam di jikko, di yar ak i teggin, loolu mat naa def ci doom yi lool, te daara yi li képp leen tax a jóg. Yéen saa sax wax na ci xadis ne laysa shay'un asqalu fil mizan minal xuliqil xasan, amul lu gën a diis ci balance yowmal xiyaam jikko ju rafet. Te gis nga daara yi ni ñuy jàngalee ba xale yi mokkal, noonu lañ leen di jàngalee ba ñu yaru ami teggin. Su ko defee mokkal geneen mokkal, ñaari mokkal la, mokkal ci tari ak mokkal ci tari ci jëf bokkuñu. Mokkal ci tari mooy tari ko ci saw làmmiñ kese, bu fekkee ci la yem taxu ko am solo, loolu mooy araf yi nekk sa xel rek, waaye xol bi leeru araf yi nekku ci. Waaye dañ lay yar ba nga mokkal alxuraan ci mën koo tari, waaye yar la nag ba nga xam ne say cër saa boo jëfee ci làmmiñ wu yëngu, tànk bu dox, nopp buy dégloo, bët buy xool, la muy tari dafay méngoog alxuraan, dëppoog alxuraan. Ki mooy ki mën a defare, mooy ki defar sa jikko. Te sëñ Abdou Khadir loolu lañ gis muy def ak mbooleem ñi mu àndal liggéey bi rafet na lool, macha allah. Yàlla bu ci seytaane am yoon mukk, yàlla na ko yàlla sàmm te barkeel ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Baay booy bul ma lor, yaay booy bul ma lor, maam booy bul ma lor, yóbbu ma daara.
Baay booy bul ma lor, yaay booy bul ma lor, maam booy bul ma lor, yóbbu ma daara.
Baay
Daaray sama kër,
ndax mbaaxama war, njub mooy sama cër, lépp nga daara.
Booy bul ma lor, yaay booy bul ma lor, maam booy bul ma lor, yóbbu ma daara.
Daaray taxa gën fi mooy taxa gën fee tey ñi fi gën ni xame daara.
Booy bul ma lor, yaay booy bul ma lor, maam booy bul ma lor, yóbbu ma daara.
Ahmadu Bamba xam nga dëkkam ba foofe di Tuuba lépp di daara.
Baay booy bul ma lor, yaay booy bul ma lor, maam booy bul ma lor, yóbbu ma daara.
Ahmadu Bamba xam nga dëkkam ba foofe di Tuuba lépp di daara.
Yaay booy bul ma lor, yaay booy bul ma lor, maam booy bul ma lor, yóbbu ma daara.
Xam nga Tiwaawan Maam Mawda moo wan gaaya fa nekk baax gi ci daara.
Yaay booy bul ma lor, yaay booy bul ma lor, maam booy bul ma lor, yóbbu ma daara.
Xam nga Tiwaawan Maam Mawda moo wan gaaya fa nekk baax gi ci daara.
Booy bul ma lor, yaay booy bul ma lor, maam booy bul ma lor, yóbbu
Seyxi Omar la mooy ka ko Yàlla ni te ci dara.
Booy bul ma laal, yaay booy bul ma laal, maam booy bul ma laal, yóbbu ma daara.
Fuuta fugal la Seyxi Omar la mooy ka ko Yàlla ni te ci dara.
Baay booy bul ma laal, yaay booy bul ma laal, maam booy bul ma laal, yóbbu ma daara.
Dégg nga Kawlax ba fa dib sak baña saleen ñak ubbi fa daara.
Baay booy bul ma laal, yaay booy bul ma laal, maam booy bul ma laal, yóbbu ma daara.
Bay bu la dunya xiire waram ya tax ba sa doom ya duñ ni di dara.
Baay booy bul ma laal, yaay booy bul ma laal, maam booy bul ma laal, yóbbu ma daara.
Boo ko defee tey rajula lay fay kala sa doom nay kuy xame dara.
Booy bul ma laal, yaay booy bul ma laal, maam booy bul ma laal, yóbbu ma daara.
Dëgg-dëgg oustaz, jëf ji rafet na lool. Jërëjëf. Kon xam naa dañu wooy Cheikh Bamba Cissé, rakk la ci oustaz Abdou Qadir Cissé, moom moo amee coordonnateur daara ji, lépp ci loxoom lay nekk. Su ko defee moom mu jàlle la kàddoom wala mu jàlle la kàddoo oustaz Abdou Qadir Cissé. Bismillah.
أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi fi teew yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaara te di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi di suñu sëriñ yor daara ji di Cheikh Abdul Qadir Cissé. Jombul dinañ ci ñëwaat, waaye di ci teg bu baax suñu sëriñ bi ci ginnaaw di taw Cheikh Ibrahima, di magu Sëriñ Abdul Qadir mii muy sëriñ Modou Cissé, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool, yàgg gu ànd ak wér, te di ko sàkk ci mbooloo mi yëpp ñu ñaanalal ñu ko mu yàgg fi lool, yàgg gu ànd ak wér. Mu ngi yor daara fële ci Mbuur di fa jàngale alquran ak xam-xam, di fa lal darsu boo xam ne macha allah. Ñu koy sant bu baax di ko gërëm, ndax jataay bi yàgg na, ndax jugee ci daara ñëwaat ci jataay bu mel nii, toogaay bu yàgg bi métti na lool. Waaye di nuyu ak ziyaar bu baax suñu nijaay di nijaay Moussa Cissé mi ci ginnaaw, di nijaay Cheikh Abdou Qadir. Ñu ngi koy sant bu baax, ndax ci suba ba léegi muy fi dagg ay yitteem yëpp, te ku ne xam na ne li gën a seer ci àdduna moom mooy temps. Waaye nag alhamdulillah, ndax temps bi joxul ko kenn ku dul alquran, te alquran moo gën leneen lu dul moom. Di ci teg suñu mag ji di ustaas, moom itam ñëpp ràññee ko muy suñu mag di jàngale école. Ñu ngi koy nuyu ak a ziyaara bu baax a baax. Di nuyu bu baax suñu nijaay ji dëkk fii te yor daara ji, yaakaar naa ne moom xaw ma ku ko réeree, waaye du gox bi ñu nekk, muy suñu nijaay Saaxo mii. Ku ne xam na ko ci koñ bi, ndax nit la koo xam ne ku yaatu la, ku ubbeeku la, waaye ku bari njariñ la, ku jëriñ koñ bi la. Ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal mu yàgg fi lool, yàgg gu ànd ak wér. Ku ne xam na li muy génne ci xaafidul Quran par année, loolu nag lu am am solo la. Ñu ngi koy nuyu ak a ziyaara bu baax a baax. Ak suñu nijaay ji ci ginnaaw di Cheikh Abdou Aziz, ñu ngi koy ziyaara bu baax di ko jox wàccuwaayam bu wér.
Taxawaayam rafet na lool. Ak soxna si nga xam ne ni ko sëñ bi jàllalee léegi, nekkoon suñu yaay daara joo xam ne daara ji taxawaay bi mu fi amoon, xaw ma ku daara jooyul waaye kii bokku ci. Daara jooy na ko lool, alquran jooy na ko, ndax taxawaayam foo ko nattoon weesu na ko, te amul woon dara, waaye lépp lu mos a am rek indi na ko ci daara ji. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom fee mu tëdd, yal na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, jéggal ko mbooleem rëcc-rëccam te fayal ko mbooleem àqam. Yal na ko alquran teeru te teral ko bi jaahi nabil karim. Di nuyu waa koñ bi yëpp, bàyyiwuñ kenn, ndax seen taxawaay rafet na. Yaakaar naa ne daara moom képp koo xam ne nekk nga ak ay donga, boo amul yërmande ci ñoom rek dina demee neneen. Koñ bii de ñuñ sant lañ, ñuñ gërëm lañ. Si Abdou Qadir sant na leen lool ak ngërmande goo xam ne lott na ci wax ko. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, rawatina suñu wayjur wi nekk fii di sëñ Basiiru Seck. Ñu ngi koy ziyaar bu baax a baax a baax, di xaritu sëñ Abdou lool, di kilifa si koñ bi, ñëpp xam ko. Waaye di ziyaar bu baax ak a ñaanal di soxna sëñ Abdou Qadir mii muy soxna May. Kooku moom buñ koy tudd ci jataay bu mel nii moom, yaakaar naa ne dinañ lott ci wax ko lool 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 lool, ndax taxawaayam foo ko natt rek passé na ko ci coono, ci liggéey, ci ñàkk noppalu. Maanaam boo koy wax moom, wax dëgg Yàlla doo ko mën a wax ni nga ko bëggee, parce que li muy daj moom rek moo ko xam. Ñun ñu koy gis di ko yërëm sax, yërmande rek lañ ci am ak ñeewante, waaye li muy yëg moom, moom rek moo ko xam. Du noppalu benn yoon. Maanaam bu fekkonte ne nii day xëy toggal leen rek doy na coono, waaye fobeere nit ñi di jàll dem ak a ñëw, sëñ bi maanaam da ngay dem ba da nga koy yërëm, maanaam du noppalu benn heure. Te yaakaar naa ne waajur yi donga yi kenn ku ci ne xam na ne waajur ni mu mel ci doomam, namm gi ñuy namm seen njaboot, waaye Yàlla xam na ne kenn ku ci nekk ci ñoom xam na ne bu ñu ñëwee tabaski seen kër yi, 15 fan yi ñu fay am rek, li ma wóor te wér mooy kenn ku ci nekk di nga doyal sëkk ne ngéej sa doom génn ci kër ga te dellu ci daara ja, ndax coono bi ñu leen di teg. Waaye mais rawatina ki nga xam ne nag moo dëkk ak ñoom ci 11 weer ak lu teg, kooku coono bi muy tegoo ku dul moom xamu ko. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal suñu borom taxawu ko te njabootam Yàlla taxawu leen te barkeel leen ba coono bu muy daj yëpp suñu borom fay ko ko te fay ko ko ci njabootam. Liñ ci bëgg a wax yëpp, wax dëgg lott nañ ko ci wax ko ci moom. Moom sëñ Abdou Qadir ñu ngi koy sant bu baax ak gërëm, ndax coono bi muy daj ci gone yi jéggi na dayo. Wax na ko sax ci groupe bi bu yàggul. Bañ nañ ko ba bu ñu tegee boolo añ wala boolo reer, ndax kër gi daara ji li ci gën a doy waar mooy lekk gi yëpp benn la. Maanaam xam nga daara yu bari dañuy def léeg-léeg sax waa kër gi togg benn togg, toggal dongo yi seen togg bopp, mais fii amu fi. Waaye li ci gën a doy waar mooy sëñ Abdou bokk ak dongo yi moo ko gënal bokk ak ñun ci beneen boor. Dañuy teg boolu añ mu bàyyi ñu fa ne man ci dongo yi laay añee, ci ñoom laay reere wala ci ñoom laay añee. Loolu kéemaan la. Kon ñu ngi koy sant bu baax, taxawaayam foo ko natt rek wax dëgg Yàlla weesu na ko. Ni ko sëñ bi waxee léegi, maanaam bépp musiba mbaa balaa yal nañ ci Yàlla musal, mais bu naree dal ci doomu jàmbur moom mu dal ci njabootam moo ko gënal. Te loolu nag ku ne xam na ko ci sëriñ daara bu nekk ak coono yi ñuy tegoo, tawat yi ñuy def, ak balaa benn wayjur di yëg ne doomam feebar na, fekk na ne def na lim man yëpp a mënatul, wayjuram soog koo yëg. Yàlla xam na ne li muy daj moom rek moo ko xam. Di nuyu bu baax waa kër gi nga xam ne ñoom lañ dëkkal, ndax lu métti la nag dëkk ak ay donga, dëkk ak ay xale rek dafa métti, mais rawatina njaboot gu bari macha allah tegee ci sa loxo, loolu coono bi, rawatina suñu tante di Tanfaatu, suñu nijaay Cheikh Ibrahima Touré ak waa kër gi yëpp, ñu ngi leen di sant te di leen jéggalu bu baax a baax, di leen baalu àq. Moo njëkkoon a yor xale yi, ñu ràññee ko lool. Daanaka fi xale yi yegg yëpp moom la, ku ci am coono la. Fi xale yi yegg yëpp macha allah moom ak sëñ Modou mii la. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax te di leen gërëm, di nga gërëm mbooleem parents yi nga xam ne nekk nañ fi, ndax ni ñu koy faral di waxee, gis nga sa doom liñ ci war a wax yëpp sëñ Jibi Sey wax na ko. Ñu ngi koy sant moom itam cant gu am commencement waaye amul yemukaay. Damay wax toujours ne Xale sa doom bi nga xam ne yaa ngi koy fayal 30 000 francs par mois fii ci daara ji, weer bi boo ko calculé woon, maanaam fayuloo sëriñ daara bi, fayuloo ustaas bi jàngale, ndax dundu xale bi moom ngay joxe. Boo xool dundu xale bi lañ la laaj, ndax wax nañ ko léegi, xale bu nekkee sa biir kër weer bu jot daanaka di nga dépensé ci moom lu ëpp 100 000 francs, rawatina nag mu nekk école moom, kooku moom beneen affaire la. Kon soo ko indee ci daara ji, dundam lañ lay laaj, kenn laajul la fayam. Ndax boo doon calculer xale bi bu waroon a xëy, xanaa lu mu dee dee sa doom moom boo ko yóbbu woon fenn, ndax ñun ñuy liggéey ci àll bi bu añ jotee dinañ jënd lu ñu añee, xanaa palaatu ceeb bu gën a tuuti daanaka 700 la ci jamono bi, nga jënd sa reer daanaka 500 ngay jënd, mais ndox mu bokk ci, fi ngay tëdd bokk ci. Te xale yi macha allah sant nañ bu baax, ndax ventilateur liñ koy utiliser ñun ñi moom fii te xam li ni courant seere jamono bi, ñun duñ ko utiliser, ndax ñoom ay xale lañ, amuñu xelu naan courant bi seer na nañ wàññi lii nañ fay. Non non, ñoom amuñu, ñoom seen yoon nekk ci loolu. Ndox liñ ciy utiliser par jour loolu Yàlla rek ko xam. Kon parents yi ñoom ñooy man di dimbale toujours daara yi, waxuma rek suñ daara ji kese, waaye daara yëpp la. Toujours rek parents yi ñoo mën di dimbale bu baax sëriñ daara yi, ndax daara boo doon milliardaire sax munoo yor daara. Daara moom mbooloo dong ko mën a yor di jàppalante, bu kii lu kii mën def keneen ñëw man leneen def, keneen man leneen def, loolu rek moo mën a yor daara. Mais nekkal multimilliardaire munoo yor daara ci noonu. Waaye nag cant gi lu muy yaatu yaatu, borom kër gi di sëñ Moustapha Mbaye, kooku moom li ñu war a wax sax xëy na duñ ko mën, xam naa ne dinañ ci lott lool, ndax li mu def kooku alquran rek moo ko mën a fay. Ndax jël kër jox ko sa jarbaat sëñ bi, maanaam daal kéemaan la. Ak Ndakaaru gii nga xam ne ku ne xam ne benn néeg rek li muy liñ koy luyee par mois, rawatina appartement, rawatina nga jël maanaam Moustapha Mbaye ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool, yàgg gu ànd ak wér ak tal ak sago, Yàlla may ko wér lool. Jëf jii nga xam ne jëf na ko itam Yàlla na ko suñu borom fay ca aljana yu gën a kawe, te yàggal ko fi lool nag te ànd ak wér, moom ak njabootam yépp ak i soxnaam, si barke laa ilaha illallah. Xam naa kon li ñu bëgg a wax yépp sax dinañ lott lool ci wax ko. Di sant ak gërëm bu baax suñu nijaay tonton Modou Thioy di woy juri sirif mi ak soxnaam di Far Sakho. Macha allah, seen taxawaay rafet na lool, li ñu mën ak li ñu mënut, rawatina ci xalaat ci nan la. Te daara nag naka jëkk looloo ko mën a yor. Gis nga parents yi waruñoo yem rek ci yëkkati seen alal sax di jox seen dunduk doom, déedéet, waaye ci xalaat dañ leen di soxla, ci xalaat, ci matériel, ci matelas bu ñuy tëdd, ci luñ mën a am rek, kaas yu ñuy ndékkee, maanaam kuddu yo. Parents yi faaw ñuy jàppale noonu, bu ñu bàyyi dara. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax suñu nijaay di Moccoy ak oustaz Cissé, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Waaye maa ngi lay nuyu sëñ Ousmane Ndiaye. Wax dëgg Yàlla, ku dégg ni mu dirisee barnaamij bi xam ne am na ci yéene. Moom itam dafa yore franco arabam fii, waaye Yàlla daf ko dimbale mu bëgg lu baax, di jàppalante ñun ci daara yi, jàngal xale yi xam-xam. Moom daaraam ak suñu daara yi dafa nekk benn daara. Wax na dëgg, dañu créer benn majlis, mooy daara yi nekk ci biir Cambérène yépp, ñu nekk association ngir mën a boole seen doole di ànd di liggéey. Ñun bu ñu nekkee président bi, moom mooy secrétaire bi. Si Abdou Khadir nekk fa kenn ku am taxawaay bu rafet. Li may wax rek mën naa ko wax ci turu Abdou Khadir, gannaaw bu ma ko santee gërëm ko ci bëgg lu baaxam ak yaru balaa muy jéem a yare. Yàlla may na ko yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam, adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Yàllaa ko yar, moo tax mu nekk yarekat. Wax naa démb ca saal ba ne xale yi Yàlla dogal ñu jaar Abdou Khadir mii duñu demaale mukk ñàkk yar. Te it utul soxlawul yar bu muy dóore ngir ñu yaru, dafay dundee ni mel rek, xale yi roy ko. Xale yi noonu lañ mel ñoom ñëpp. Waaw, ki ci gën a mag ba ci ki ci gën a ndaw. Sam waa ji sërif moom laa ci gën a yeb, waaye xaw ma dafa nekk ci ay pexe xaw ma, waaye yar bu rëy nga gis ci moom. Mën na am na muy ay pexe yoo xamul nag.
Kon nag Sëñ Abdou, maa ngi ndokkeel koñ bi nga xam ne ñoo la dalal. Tuuti ma wax leen ko, ku jara dalal la. Du fi wax mukk lu mu warta wax, du ko fi def mukk incha allah. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm. Mën naa wax sa tur si waajur yi, waaye mën naa wax si tur waajur yi mu jëm ci yow. Ndax it xale yi li ñuy dundee ump ma, li ñuy jàng ump ma, ni ñu nekkee ump ma. Mën naa wax parents yi ne leen seen xel dal, ki ngeen jox xale yi, xale yee ko gën a lum mënta am. Fu mu gisee mbaax wala njëriñ, dana fexe xale yi jot si. Ànd ak yërmande, ànd ak yiir leen, ànd ak soxnaam su baax si muy soxna May. Wax dëgg Yàlla, wax naa leen soxna May, wax naa ko fi daaw, gone gu juddoo Ndakaaru la. Papam am na lu mu fajee ay soxlaam, wante 2 at jàpp 3 at fii lay rootee ndox, paano ndox yenu ko yóbbu ko ci daara ja. Mooy yenul boppam, da daan yenu ndox sax ba yegg, ma toog 2 fan gisuma, yëg ne am na doom. Dund na lii ma di ko gis. Xëyul mer bàyyi, xëyul gedd bàyyi, daf ca nekk ba Yàlla may ko ndox. Loolu nag lu jafe la si jigéen ju ndaw. Xale yu bari léegi bu ñu sëyee, bari na ñu muy romb, ñu xoolee ko ab ndongo daara, fekk li waajuram mën a faj ci ay soxla, ñoom seen waajur mënuñu ko. Kon soxna yi mu ngi leen romb mel ni dafa sëyee ni jëkkëram toll, waaye sëyeewul li waajuram mën. Waajuram mu nga ne France fa lay dund. Bu ko neexoon tey mu dimbale ko mu fekk ko, bu ko neexoon kay mu jëlali ko appartement bu mel nu nekk nu ko neex, ndax bëgg doomam yegg na fa, mën-mënam ci ndax ni ko Yàlla dimbalee yegg na fa. Waaye soxna May tànn na dund dund ni miskin, ànd ak borom këram ñu dund dund ni miskin ndax ñu mën a ànd ak ñi. Kon am na dund boo xam ne boo ko tànnut, am na koo xam ne doo mën a ànd ak moom. Waaye nag man tawaadaxa lillah rafaahu llah, dafa tànn ne naa wàcci. Sama benn xarit sëriñ doon na wax ne saaxo ma ne mu ne ma Yàlla ku mu yëgati nga daal di yëg ci kaw koy àndal. Kon Yàllaa ko yëgati, waaye moo ne damay ànd ak sama borom kër, ñu ñëw ci suuf jël ci ñi suuf ñu ànd màggandoo. Kon taxawaay bi rafet na, yaakaar naa mun naa ko sant ci turu Cheikh Abdou Khadir, mun naa sant waajur yi ci turu Cheikh Abdou Khadir, waaye mun naa sant Cheikh Abdou Khadir ci turu waajur yi. Kon daal li ñu lay ñaanal mooy li may ñaan, dama ko ne ren ku ñuy dimbale barab buñ moom lañ bëgg. Barab bii ñu nekk amuñu fi benn fitna, ndax defarkat lu baax ma sëñ Moustapha Mbaye moo ñu ko yombalal. Waaye nag dañoo bëgg lim ñu bëggal ñu yegg fa, mooy di am fii ba jóg di doxi. Loolu ñu bëggal. Am ñu koy joxi dafa ñu ko jox parce que xam ne doole mateegu ko, waaye bëggul ñu yem fi ba faw. Kon nag di fi nekk di raam, di góorgóorlu, di góorgóorlu. Tey présenté nañ leen ku mokk alxuraan, ñu ngi waaj déwén ñu présenté ñu ëpp loolu. Loolu moo taxoon mu jox ñu ko, ci loolu lañ nekk. Waaye bëgg nañ tamit nag fii ak déwén ñu am barab boo xam ne ñoo ko moomal suñ bopp, ba keroog ñu mën fa gën a yaatalal dundin bi. Ndax taalibe, oustaz bi wax na sànq, ni taalibe dëkkee bokkul ak ni ñuy tabaxee kër yi léegi. Nañuy def néeg yi mu toll ak nañu saal yi di toll bokkul ak boo tabaxee sa kër pour def ko daara. Kon kër gi lu mu rëy lu mu rafet du méngoo ak kër daara, ndax dafa am barab boo xam ne fokk mu nekk barab bu ñëpp xaj, am barab boo xam ne foog mu nekk barab bu ñu mën a jullee ñun ñëpp, am mu nekk barab boo xam ne mën nañ fa waxtaanee ñun ñëpp, am barab boo xam ne mën nañ fa dajee lekk ñun ñëpp. Loolu sa barab bopp rek nga ko mën a rëddee, moom nga ko mën a tabaxee noonu. Loolu nag luñ bëgg la, ñu ngi koy dagaan borom bi subhaanahu wa taala, di ko wax waajur yi, di leen wax ne amuñu benn jafe-jafe, waaye nag bëgg nañu lii. Yal na Yàlla yombal ñu ko, yal na Yàlla defal ñu daara ji, yal na si Yàlla teg loxo ak mboolem daara yi alquran yi. Xale yi niñ fi ñëwee ak bakkan nañ ko delloowaat ak bakkan, fekk seen waajur yi ci jàmm, fekk ñu yóbbaale njub ak xam-xam. Ousmane Ndiaye, jërëjëf ci taxawaay bi, jërëjëf. Def nga ne daara ji sa daara la, yow itam yaa ngi am daara, am programme tey nga bàyyi ko gannaaw boo dimbalee xale yi yokk seen xam-xam nga ñëwaat. Kul dégg ni ngay waxee day mel ni yow yaay wut xaalis, waaye benn fukki dërëm soxla woo ko ci. Waaye nag noonu la mbir boo ko joxee koo xam ne nii dafa la bëggee ni nga ko bëggee, daf koy def ni moo ko moom.
Yal na Yàlla fay la ko. Jàngalekat yi, Oustaz sëñ Modou ak sëñ Ousseynou Fall, jërë ngeen jëf, yal na Yàlla fay leen. Maa ngi jégalu ci kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Seydou Oustaz ci kàddu yi rafet yi. Wax dëgg Yàlla moom moo ñu boor ñun ñëpp, dañuy tette, dañuy dimbale, dañuy xelal. Tu ci xewle mu ñëw def ko programme am, def ci xalaatam, def ci man-manam, wax lu baax. Dëgg-dëgg kon dañ lay tiitaroo, ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Yal na Yàlla yëkkati sa mbir, lépp loo bëgg rek te di ko naal, yal na Yàlla defal ko yaa rabbi. Ni nga bëggalee ñëpp lu baax, yal na Yàlla fay kem lu xëpp sa xol yaa rabbi ci barkeem salaa salaam. Dëgg-dëgg kontaan nañ ci yow, dañ lay sagoo bu baax a baax a baax a baax.
Taxawaayam ak njabootam ak i mbokkam yëpp. Waaw, man de may rakk Moustapha Mbaye, Yàlla boole ñu lool, muy xaritu ni yaayu Abdou Khadre di mbokkam, di sama mbokk man itam. Yàlla dogal man ba may ñëw fii ci kër gi am na ay at jiitu naa ko fi Abdou Khadre. Dama amoon ay tolof tolof, mu ne ma am naa kër goo xam ne de boo fa bëggee dëkk mën nga fa dëkk yaak sa njaboot. Suñu ñaari maam nag ñoo bokk ndey ak baay, waaye du loolu, ndax nit bokk naag nit ndey ak baay am ay kër muy taxawaalu ci mbedd, ak yitteem ak xab jamono ak mbaaxam moo ko dugal ci loolu. Ñu ko ci sant di ko ci gërëm te di ko ñaanal wér ak fan ak njabootam. Bi muy jox Abdou Khadre fii wax na ma ko, ndax boobu man maa fi nekk, maa ngi tawat bay dogo tane, su ma yeboo ne man paralysé naa un an 12 mois yoo xam ne yëkkatiwuma tànk teg fële. Te Yàlla mi nga xam ne moo ma delloo si mu ngi ko jaarale ci loxoom, ndax fa ma newoon la ma fa fay lum tuuti tuuti mën na 2 millions ca moo ko fa def. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax, ndax nit ñi dañuy gis nit yaakaar ne adduna rek la bëgg, waaye adduna moom néew na ku fi nekk ca bëggulu ko, ndax kenn bëggu fee jege tey wala suba, kon bëgg nga ko. Waaye nag bi mu bëggee àdduna pour dëkk fi, bëgg na fa mu jëm ëllëg nga xam ne man de ñàkk, bu demee mu fekk fa njëriñ. Te li mu def nii tey, ndaje mii Yàlla mu ngi ko dogalee ci loxoom ci yitte Abdou Khadre nag, ndax buñ ko ko joxoon mu naay fi lii du am, dañ ko ko jox mu yeeyoo ko. Buñ la joxee mbir nga yeeyee ko nag njëriñ dana ci am. Ca man mii di wax ak yéen, samay xale ñu ngi fi, mooy Moustapha Touré moom doon def débat bi ak Yacine Touré moom maa leen jur. Kon Abdou Khadre dinañ ko gën a ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ak dëkkandoo yi, man daanaka duma yendu ci koñ bi, ñi ma fi xam ni tawat moo tax ma xam leen, mais xam mu fi woon kenn, rawatina pambu mii dëkk ci ak sëñ Jóob mii ñu toog buntu këram ak beneen Jóob bi ñoom saaxo moom nit ku baax la. Noonu naa ca ngénteem, noonu naa ko li gën ci nit ngay joxe. Yaa ngi joxe alxuraan, waaye joxe nga mën naa ne lu gën alxuraan yaa ngi koy joxe, ndax ndox ku ko génnee ci nit moom bu subaa moom ñu seet fuñ ko yóbbu. Ndox mooma yitte bam ci amoon ak ndimbal, Yàlla dogal na Abdou Khadre mi bi mu ko amee it yitte boobu ak ndimbal la koy def ci kër gii, ku dëkk ci kër gi, parce que robinet bi man maa ko yor, mais ni ma gis robinet bi xelli, su fi pompe bi new doon konoon du demee noonu. Kon waa kër gi yëpp war nañu sant Abdou Khadre nag, ndax ku fi nekk li ëpp ci li ngay jëriñoo ci ndox ci loxoom lay jaar kat, ca courant moo koy doxal. Nit ñi nag dañ yaakaar ne pompe ndox moom da ngay xelli rek, déedéet, courant bu bari moo koy doxal.
Dana am malaayika yu fa teew, te teew ga ñoom it dañuy ndokkeel ci ahlu Quran. Kon liñ ci déggee mooy alquran gën na yaatu ci barab biñ koy jàngee, Waaye mboolem xaalam alami suñu borom yëpp alquran mu ngi fay dox, loolu moo tax mu am solo. Kon ñu ngi leen ci siyaar bu baax. Dafa mel ni kàddu gi duñ ko guddal, dañ koy tënk rek, ndax jotaay bi dafa mel ni franklaayu na. Li amoon sens ci wax ji wax nañu ko, xëy na bu ñu waxaatee feddali rek lay doon. Kon ci tënk, ñu ngi ndokkee lu baax Abdou Khadir ci taxawaay bi ak mboolem ñi nga xam ne it ñoo jàpp ci daara ji. Dañuy faral di wax ne daara moom société la, kenn ku ci ne ak côté ba nga ci man. Loolu la suñu borom tabaxee lislaam, ñu tuddee ko ummal islamiya, mënta ñàkk. Xëy na nag liñ gën a ittiwoo ci àdduna mooy société àdduna yi, wante boobu dëgg la am na tàmbali, waaye njeexte la soriwul. Amaa nag société islamique moom mooy doxal àdduna parce que moo ko garante, waaye it mooy dox àlaxira. Loolu tax suñ borom waxoon ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la hafisun. Man maa wàccee alquran man Yàlla, waaye maa koy garde. Nit ñi liñ ci am mooy jàng ko, góorgóorlu ci njàng mi te sellal ko te def ko tadabbur. Wante ki ko yore dëgg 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 di ko sàmm mooy suñu borom. Mboolem téere yi njiitu yi muy Tawraat, Injil, falsafé nañu ko ba soppi wax ja, waaye biñ ñëwee ci alquran dañ ca échec te ba léegi kenn mënu ko. Foofu liñ ci xamee, liñ ci déggee mooy kon dëgg-dëgg mooy kàddu dëgg. Kàddu yi ci àdduna bi di dox yëpp mën nañu wax ne ay misaal la rek ñu ne, waaye dëgg bi dëgg mooy alquranu karim. Kon nag su Yàlla dogalee ñu taxaw daara ji, taxaw nañ lu am solo, ndax buñ taxawul daara it foog ñu taxawu leneen, alal ji ñu dugal ko ci yeneen yoo xam ne bàkkaar lañ cey jëlee, te loolu moo fi xew. Da ngay gis bu yenn cérémonie amee ñuy baatare alal yu baree baree bari ci domaine boo xam ne ngistal la, te ngistal ku ne xam na ne àggul àllaaxira. Loolu moo indi kon nag ñu ngi rafet lu baax taxawaay yi, macha Allah am na solo. Ci tënk duñ guddal kàddu gi, ñu ngi siyaare it ku mel ni Alaaji Mbaara ci taxawaay bi ci association boobu nga xam ne taxaw nañ ci. Ndax bu njëkk dañ daan toog ba yàgg rek nga dégg ñu ne tëj nañ benn sëriñu daara, léeg-léeg ñu toppaas ko tuumaal ko, wante ci tey loolu yombatul trop, te loolu association yooyu bokk na ci lii ko taxaw. Kon loolu moo tax taxawaay am na solo. Kon ci tënk ñu ngi leen di siyaare bu baax.
Sunu bàjjen ji toog, ñaan Yàlla dolli ko fi yàggal ci sunu ndeyjoor, dolli ko wér, moom ak doomam ji Fatmata toog ak moom nii. Tàkkusaan ba léegi ma ngi fi, ñu ngi koy ziar bu baax, alhamdulilah. Di ziar sunu sëriñ sëñ Alaaji Mbaara mii toog, Oustaz Abdou Aziz, sëñ Moussa, ñu ngi ziar ñëpp di leen jaajëfal. Am ne kàddu yi nag du mën a bari ndax li ma toon a wax lépp mën nañ wax nañu ko. Xanaa dañuy sant Cheikh Abdou Khadir mii nga xam ne moo waral jotaayu tey bi, di sunu rakk, nu bokk benn baay, Yàlla boole nu, dénk nu mbooloo ba noppi, dénk nu famille, dénk nu kër. Ma jël lépp nag teg ko ci loxo mu noppal ma ci lépp. Mbooleem coono boo xam ne waroon naa koy dékku ci mbooloo wala ci kër, mu ngi ci kawam. Man damaa féete ak sama bopp kese, damaa féete ak sama bopp kese, moom dong laa yilif, moom moo yilif ñëpp. Loolu moom daf ma ci noppal lool sax. Moom sama diggante moom mënuma ci wax lu bari. Yaakaar naa nit masumay fekk sax ma di ci wax, daanaka mënuma ci wax dara. Moom yaakaar naa nit ñi sax ñooñu ko gën a xam. Waaw, lépp loo xam ne daal waroon na ma ci coono, suñu waajur wu tedd yi bàyyee ñu ko, mu tegee sama kaw, wàccee na ko ci sama jëmm yi, teg ko ci jëmmam bi, bàyyi ma ak sama bopp. Moom dong laay waxal, man du ma wax ak kenn, moom dong laay waxal, mooy wax ak ñëpp. Loolu doy na sëkk. Ñoo ngi koy ziyaar te di ko ñaanal gudd fan ak wér ak tawfeex sutura suñu borom. Yàlla na ko Yàlla defal. Xam naa ne sama ngërmande bariwul njëriñ na, waaye gërëm naa ko. Waaw, sama ngërmande xam naa ne bariwul njëriñ, waaye gërëm naa ko, sant naa ko, te maa ngi koy bëggee it. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.